Maa ngi taxaw ak ndaanaan bi nga xam ne Mor mooy Mor Parcelles, nga xam ne muy indil affiche bu am doy waar le 19, boole ay xale yu doy waar, boole combat boo xam ne àdduna bi yëpp moom la ñuy xaar, muy le 19 fii ci arène nationale, diggante Franc ak Sokh. Mu nekk lamb ju bëri coow boobu rek doy na, mais lamb ya da nekk ci biir moo garaaw. Mor, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw Lat Diop, ñu ngi lay nuyu, waa di la ziar bu baax a baax, waa di rafetlu sa liggéey, di leen gën a encouragé. Wax dëgg Yàlla, yéen ñu ne si média bi, combat bi dayo bi mu am ak coow bi mu am yëpp, yéen a ko fa yóbbu. Moo tax dañuy rafetlu bu baax seen liggéey ak seen taxawaay daal, waaw.
Ndeysaan Mor, mu nekk combat boo xam ne affiche yoo xam ne da ngaa baax rek di def promotion, mais affiche bi boo toogoon rek bañ ñu suba la lamb ji, boo ñëwee fii day fees dell, ndax affiche yi nga tëgg kenn xamul boo yi nga boole kan ak kan la. Loo ñu indil si jour bi le 19, incha Allah?
Waaw, xam nga Lat Diop, ñun ay d'abord ay amateuru làmb lan. Moo tax suñu tegee plateau rek, ñëpp a ko war a waxtaanee. Mën na ne le 19 juin, premier combat ba grand combat, mbër mun xam la, te mbër mu mën a bëre la, te mbër muy mobiliser la tamit.
Lépp grand combat la. Man damay am Mor, est-ce que du am problème kan lay def combat bi, kan lay def combat bi?
Waaw, en fait ba ñuy régulariser sax amoon nañ si problème. Booy benn booy bu ne buggoo sa morom jiitu la, mais da ngay gëmm rek placé, ndax lépp ay grand combat la. Mën na ne booy bu ne su la seppi woon yóbbu la Iba Mar, nga tëj Iba Mar. Mooy wan ne liñ teg le 19 juin, xam nañ ko, xam nañ fi ñu war a jëm, te xam nañ tamit bis bi lu ñu siy xaar. Ñu bëri nee nañ le 19 bi waruñ si woon def benn promotion, mais tamit làmb la Waaw, làmb xam nga rek daa baaxoo tamit, xale yi gars yi wane leen, xam ne ñooy valeur làmb, ñoo war a téye làmb ëllëg.
jaru ko.
Moo tax tamit dañ siy daj ay coono, nit ñi mën leen ràññee bu baax a baax quoi.
Tey lan la ñuy xaar si bis bi? Spectacle ak lan la ñuy xaar loo xam ne amateur yi indil nga leen ko?
Waaw, bis bi li ñu siy xaar bëri na, parce que ñu ne Siteu Papa Sow seen premier face to face le 19 juin la fii si arène nationale bi.
Fii ci stade bi.
Incha Allah.
Seen le 19 loo nar fii?
Waaw, Siteu nar a indi 10 batteurs def animation, Papa Sow def lu mel noonu, ñu présenté leen, ñu def seen premier face to face rek. Loolu déjà bonus la si amateur yi.
Mor, loolu rek affiche la, loolu rek.
Waaw, ba pare ñu jëli Momo Ngom, Mbayang Loum, ñu fas yéene yor animation bi, parce que dañu bëggee ni cosaan gars yi dundu làmb 100 %. Mën na ne le 19 juin bis bu mag la si làmb, te tamit bis boo xam ñëpp dañ koy xaar. Moo tax en fait amul dara loo xam dañ ko si négliger.
Ñëw ci grand combat bi, mu nekk combat boo xam ne combat coow la diggante Parcelles ak Pikine, nga indi Franc ak Sokh.
Waaw, xam nga Franc ak Sokh coow li da see bari. Ñaari mbëri tamit xam bis bi ñu jëm ban niveau lañ toll. Moo tax kii dafa dem Belgique waajal, kii dem Maroc waajal. Ça veut dire ne fonk nañ bis bi. Ba ñëwee tamit gis nañ ñoom ñaar ku si nekk gox bi nga dëkk da laa ëmb. Soo demee Parcelle, Modou Lo daa ëmb Franc, Papa Sow ëmb ko. Nga dem Pikine, ñoom Boy Niang ëmb seen ëmb Sokh. Ça veut dire ne gox ak gox la moment bii nii. Ba pare Franc am nu mu communiqué ne mbëru Pikine mënu maa tànn. Ba pare sortie war a ñëw, Sokh war a ñëw défier. Loolu mooy wan ne làmb ju am enjeu la. Moo tax coow li si am yëpp ak tension yi si am yëpp, loolu moo ko waral déclaration Franc.
Ñu Baba Jaxal ak Bébé Bismi, loolu rek coow la.
Waaw, Baba Jaxal wëndëng bi nga xam ne su jógee sam-sam yëpp a koy topp.
Bu paree nga koy topp.
Te moment bii nii li muy waaj doy na waar.
Bokk na ci espoiru jàmm gën laa la wax.
Ba pare beneen chose de am, jeex jàmm dane Baba Jaxal su ko ëppee mbooloo si stade day bàyyi bëre.
Jeex jàmm moo wax loolu.
Te ñoom ñaar ñëpp caatu peel xoolu leen si mbooloo.
Mor, loo nar a def fii?
Waaw, xam nga rek comme entrée Jàmbaar Production la, feet lañ koy def, dañuy yombal bee yëpp. Ku ne waaw, lépp lañ koy yombal, ku ne sentir sa bopp. Le 19 juin ñu def entrée boo xam ne mooy loolu. Moo tax nanu àdduna ñaanal, nanu Sénégal ñaanal. Wax dëgg Yàlla, lamb am nañ si ay ambition yu sori, te incha Allah fur et à mesure di leen xam ne Jàmbaar Production label bu bees la, mais bëgg nañ sori si affaire yi quoi. Moo tax ay ñaan lañ soxla. Waaw, di suñuy PDG bi tamit Mansour Ba, wax dëgg Yàlla mooy PDG bi, moo ñu jiital si lépp, ñoo si ànd di liggéey boobu ba léegi, programme yëpp ñun ñoo ko yor. Waaw, ñooy doxal di wax nanu gars yi ñaanal daal, waaw.
Jërëjëf Mor.
Jaajëf Lat Diop.
Kontaan naa ci yow.
Yow rafet na.
Sa jàmm yaa.
Jaajëf Lat.
Baa ngi noonu ci digg géew bi di wax ak ñoom. Li làmb nangu ak lim bañ, ndeysaan. Ñaari xale yi diggante Boy Diop 2 ak Torres. Arbitre wax na ak ñoom, arbitre bi avertis na ko moom Boy Diop. Daa am lu mu sànni adversaire am te loolu bokk ci. Arbitre bi soufflé na diggante Boy Diop ak Torres. Combat bu neex moo ne ci digg géew bi. Boy Diop lañ jàkkaarloo. Boy Diop numéro 2, Boy Diop a ko indi. Waaye Torres moo ñu wan ginnaaw. Torres de si jour laa xamee woon. Boy Diop dugg na léegi ci garde bi génnaat. Boy Diop dugg na ci garde bi léegi génnaat. Ndeysaan, diggante Boy Diop 2 ak Torres. Ndeysaan, Boy Diop 2, Torres jàppante nañ. Boy Diop 2, Torres. Boy Diop jàpp na ngemb, takk na ko. Boy Diop takk na ko, yan na ko, door na ko suuf. Laa ilaaha illallaah. Waa xoolal ma Boy Diop. Eexee, waxoon na ko, waxoon na ko. Xoolal ma mbooloo mi ni. Jëlal ma Boy Diop, jëlal ma xale bi. Laa ilaaha illallaah.
Oho, Boy Diop, waaye xale bi dafa neex. Boy Diop daan na wala woon na ko. Ndeysaan, xoolal ma, waaye mbooloo mu bari leen ci stade bi. Moom Boy Diop 2 daw na dem.
Understand ti de bene ti de posto kabisi ah. Nee naa la saako soba laa sango, mais nelaw ma.
Nelawoo, ma ne la wax la.
Mooy la ma wax la, jëf naa ko. Sërëb ki yaa peur sinon yaa ree. Kii mooy sama papa, mooy sama papa, mooy sama lépp. Sama papa ngi nii, kii ku mu jël rek ma bëre. Lépp moo koy def si man, lu mu jël rek ma bëre. Lépp moo koy lépp.
Lépp li ngeen di ci mbooloo.
Damaa mën a bëre.
Damaa mën a ko dara.
Quatre combats, quatre victoires validé, incha Allah rek wax leen léegi. Cinquième lay def.
Su Sadio am na lu arbitre bi wax tam moom. Nee na ko am na loo xam ne waroo koo def. Coow am ñoom ñaar, arbitre bi ne day wàcc sees bi. Waaye am na ku ñëw di wax ak ñoom. Ndeysaan, cey waa CNG, règlement yi lu ne la. Coach Sadio ngi noonu, am na ku ñëw di wax ak moom. Am na ku ñëw di wax ak moom, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Nañ ko waxtaanee rek ndeysaan. Bu ñu yàq làmb ji, fiis nañ ko fële ñoom it Boy Waalo ak kii. Tojaat na nen bi mu toj, am na lu mu wiis moom Boy Waalo. Doomu jàmm gën bi, doomu Bosco Sow bi, doomu yëmbal bi ndeysaan. Boy Waalo mbooloo mu bari moom la indi si stade bi. Karbala doomu Pikine bi, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak lim bañ. Ndeysaan, diggante Karbala ak Boy Waalo, Boy Waalo lañ jàkkaarloo. Karbala, arbitre bi soufflé na. Oxo, combat bu neex bu doy waar moo ne ci digg géew bi, di dox ci diggante Boy Waalo ak Karbala. Ndeysaan, diggante Boy Waalo ak Karbala. Ndeysaan, oxo, diggante Boy Waalo Karbala. Boy Waalo Karbala, Boy Waalo supporter yi bari nañ, waaye ba du bëree supporter. Oxo, Boy Waalo Karbala, Boy Waalo Karbala. Karbala dindi na di tekoon, dox na wuti ko. Boy Waalo arrière, diggante Boy Waalo ak Karbala. Oxo, combat bu doy waar moo ne ci digg bi. Boy Waalo Karbala, Boy Waalo Bosco Sow. Karbala doomu Pikine, xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Seen mbokk SBT Média la Diop mooy nekk ci waxukaay bi. Ndeysaan, jafe moo ne ci caméra bi, di nuyu Alaaji Maas Ndiaye, kenn du moom ci mim réew. Yàlla na jàmmam yàgg Maas, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na yaram bi wér Maas, dara waru laa dal, Baay Faal nga. Waaye combat baa ngi ci digg géew bi, Boy Waalo Karbala, Karbala Boy Waalo, Boy Waalo ndax dañuy xeex ñoom ñaar, ku ci nekk bëgg na. Karbala da ngaa bëgg a wër, daa bëgg a féete fu Boy Waalo féete woon, waaye Boy Waalo tëj na ko. Oho, lambu tegtal la. Boy Waalo Karbala, Boy Waalo Karbala, Boy Waalo Karbala. Ndeysaan, ñaari xale yi, diggante Boy Waalo Karbala. Karbala dem na, Karbala dugg na ci garde gi léegi. Boy Waalo jël na ko, Boy Waalo takk na ko, takk na ko, luy xew? Boy Waalo Karbala, ndeysaan, ñaari xale yaa ngi bëre. Diggante Boy Waalo ak Karbala, Boy Waalo takk na ko, Boy Waalo takk na ko, Karbala Boy Waalo. Ndeysaan, ñaari xale yi, diggante Karbala ak Boy Waalo. Ndeysaan, Boy Waalo Karbala, Boy Waalo Karbala, Boy Waalo Karbala daan na ko. Oh, Boy Waalo Karbala daan na ko. Oh, ndeysaan, Boy Waalo daanu na, Boy Waalo daanu na. Oh, Boy Waalo tegle na ñaari defet cey lambu. Ndeysaan, Boy Waalo daanu na, Boy Waalo tegle na ñaari defet ndeysaan. Oh, Karbala daan na Boy Waalo. So tëtë lambu lambu. Boy Waalo daanu na. Karbala Boy Waalo. Ndeysaan, Boy Waalo Karbala, Karbala yi noonu, Karbala yi noonu. Ndeysaan, Karbala yi noonu. Oho, Karbala yi noonu, doomu Pikine bi ma ngay daanu ay yees, ma ngay daanu ay yees moom Karbala, ma ngay daanu ay yees. Karbala ma ngay daanu ay yees. Waaye waa kër Boy Waalo yi dem woo leen. Ndeysaan, cey lambo. Boy Waalo ngi daw. Ndeysaan, Boy Waalo.
Di sant waa Pikine yëpp, Waa Pikine dañ maa jàppale, samay xarit waa Babylone. Cheikh Oumar, bàyyi naa ko ak Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Cheikh Dibiteri, sama papa ak sama yaay ñoo tax may sonn, barke Serigne Touba.
Ñu gis ne da laa takk ba nga dëgër.
Waaw, lépp man damaa mën a bëre pël. Lam moo waxul dëgg rek, mais damaa war a wan sama bopp. Man damaa bokk Pikine, te waa Pikine dañ maa gëm, dañ maa yéene. Samay xarit tey ñëpp ñëpp ma ñëwal. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, dama ko daf ma takk, ma am ngemb mu bëgg ma cawaxal, xaw ma dafa ma doon cawaxal, xaw ma lu mu doon def. Waaw, ma yor ko sama poids rek, yokk ko mu tëdd. Waaw. Waaw, nañ ma jox ci gars yi ma bëre ñoom ñi nekk si làmb ji rek. Sama adversaire yëpp, ku ma boole rek, man pare naa, maa ngi fi pour làmb. Waaw, jaajëf. Ok, sama yaay ngi nii nag. Victoire bi maa ngi koy may mutu. Waaw, moom laa ko may. Waaw, sama yaay. Billaahi, mooy loolu. Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Pikine yëpp, di ñaanal Ambroise, Yàlla ko sunu borom defal ndar ak Sokh, maa ngi koy ñaanal ndam. Sol Dieng mi maa ngi koy ñaanal ndam. Robel Doussouba, di ñaanal waa Pikine yëpp, tim 2. Waaw, mooy loolu.